Li ci gën a fës, coowal mbëkk mi di wéy. Juróomi doomu Sénégal njort ne bokk nañu ci ñi ñàkk seen bakken gannaaw gaal gu suux ci waxu Espagne yi. Gaal googu gis nañ ko tey ci suba ca El Hierro, nekk ca Las Palmas. Ki ñu dénk muy saytu kaso yi ci Sénégal, Observateur national des lieux de privation de liberté, ñaawlu doxalinu prisonnier yu camp pénal yi doon bañ ku leen fuyee ba mujj fa ay xeexoo seen diggante garde yi. Di ngeen ko dégg moom ma jaw jaw ci xibaar yi. Léegi leer na, mburu mi 30 lay jar au lieu de 32 yi ñu waxoon. Wàññi boobu tukkee ci ndajeb Conseil national de la consommation bi am waxtu wi. Njëkk yu bees yi daañu ko tàmbalee doxal le 24 juin, di maanaam altine. Nguur gi nag na ma delloo si boutique yi di Sonadis. Ñi di boulanger yi ñoom d'accord ñu ci jaay mburu mi 30, ndax nee nañu farine wi wàññeeku la, dàqu ñu sax teg seeni fuur. Détaillants yi ñoom tamit d'accord ñu ci njëkk yu bees yi. Ajik màkk gi jeex na benn nag liñ ci mën a ren lu toll ci juróomi doomu Sénégal faatu nañu ca Makka ndax tàngoor wu metti wa fa am. 1000 nit nag ci réew yëpp kon ñi ci ujaat yi ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay laata gis-gis. Ñuy waxtaan tey musique gu Sénégal ak nekkinu artistes yi, sabab lii di màggal gu ñuy màggal bésu tey, bés bi ñu jagleel musique ci àdduna bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ne ñi ne jaay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak gaal gu yeboon lopp 90 nit yu bëggoon a mbokk yi. Gaal googu nag daal dañ koy gis tey ji ci suba ca dëkk bi di El Hierro, nekk ca Las Palmas ca Espagne. Nee nañ nag juróom nit ci ñi ci nekkoon fàtte nañ te njot nañ ne juróom yooyu ay doomu Sénégal ni, ndaxte ñoo ëppoon ci gaal googule. Nee nañ sax gannaaw gi li ñuy def mooy njël néew yi daal di sànni biir géej. Ki ko xam ne mooy njiitu ONG Otra Africa, moom Souleymane Aliou Diallo, am xam ne tamit am na 37 yeneen yoo xam te ne sonn nañ lool jamono ji. Déglu ko moom njiitu ONG Otra Africa, Souleymane Aliou Diallo.
Am na benn gaal bu réer, def na 21 fan biir géej. Dafa am benn bateau bu mag bu ñuy wax croisière bu jóge Gambie doon ñibbi Las Palmas, moo leen gis ginnaaw île bi ñuy wax El Hierro bu nekk Espagne. Ci biir gaal gi nag am na 85 migrants yi si nekk, mais am na ay néew yu ñu ci fekk. Fekk nañ fa juróomi néew yoo xam ne ñooñu moom seen bëkk yi, mais nag am na si ñu sonn trop ñoo xam ne daanaka ñu ngi si diggante dund ak dee. Ñu mot si 37 ñoo xam ne moom ñooñu fu mu nekk nii ñu ngi si diggante dund ak dee. Mais li nga xam ne war nañ ko mën a wax te ñu xam ko, bëri na ay gaal yuy réer, ñuy ne gaar bi dem na, gisuñu ko. Mooy ni que bu ñu paasee île boobu ñuy wax El Hierro, amatul dara lu fa am. Amérique rek nga mën a génnee, Amérique rek nga mën a génnee. Amatul dara lu leen mën a taxaw, amul bu dul suñu dajewul ak gaal gu mag bu leen mën a for, amatul dara lu leen mën a jël. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li si nekk. Donc bëri na ay gaal yuy réer, foofu la ñu réeree. Li ñu mujjee jot ci xibaar sax, nee nañu gaal bii nii jël nañu, am na ay néew yoo xam ne sànni nañ ko biir gi. Loolu tamit ñu ngi koy yëgal.
Juróomi néew yooyu ñi faatu, ay sénégalais lañu wala duñu ay sénégalais?
Yaakaar nañu ay sénégalais la. Ñu ngi topp enquête bi pour xam fu ki, mais ginnaaw ñi si ëpp ay sénégalais lañu, ñu ngi topp enquête bi. Si suba nii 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 lañ ko jot, ñu ngi koy topp ba xam.
Mu nekkoon Souleymane Aliou Diallo, njiit kuréel gi ci ONG Otra Africa. Ci mbir moomu sax nee nañ ci ñi nekkoon ci gaal googu am na ci juróomi jigéen, kenn ki sax dafa tollu diggante jamono ji. Wax ci xeexo ya amoon ca Medina Gounass ba sax benn doomu aadama ñàkk ci seen bakken, ki ñu njoxti ne moo ko faat di Jiba Hamdi Sy, teg nañ ko loxo, gendarmerie def lu ni mel. Am na tamit lu tollu ci 100 nit ñoo xam te ne jàpp nañ leen ci mbir mi ak ay armes yoo xam te ne gendarmerie daal nañ koy saisir gannaaw xew-xew yoonu amoon ca dëkk diine bi di Medina Gounass. Wax ci beneen xew-xew di nag lay xewoon bërki démb ca kas bu camp pénal bu Liberté 6, ki nga xam te ne moom lañu dénk muy saytu kaso yi ci Sénégal daal di addu ci xew-xew yooyu le. Moom Madiaw Diaw, Observateur national des lieux de privation de liberté, daal di naqarlu taxawaayu ñi nga xam te ne ñoom lañ denc foofu le, taxaw temb ne kenn du leen fuyee, ñaaw lu tamit li ñu yore yi portable. Moom nag lu jëm nag ci visite yi nga xam te ne dañ ko wàññi léegi foofa ca camp pénal, nee na lu jaadu la gannaaw xew-xew yooyu lay. Dañ koy déglu moom Madiaw Diaw.
Kaso dafa am nu muy doxee, dafa am luñ fa santaane.
Moo xam ka fay liggéeyee, kañ fa téye ak ka fay ñëw di seet ña fa nekk, ku ci nekk am na lu yoon warloog yow. La ñu warloo ak yow nag, dañ ko tëgg ci li ñuy wax règlement intérieur, tëral ko ci biir kaso bi, ñëpp war cee dox. À côté de ça, mu am décret boo xam ne bi moo régir kaso yi également, am lu ñu ci wax. Yooyu yëpp wane na ne am nañu sañ-sañ ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee à tout moment, même bu fekkee nit ki dañ koy génne mu dem tribunal wala mu dem corvée feneen, bu ñëwee ñu defaat fouille. Loolu c'est pour éviter la nga xam ne warul dugg ci kaso bi mu dugg. Te li résultat yi wane gannaaw bi ñu defee fouille yooyu mooy wane ne liggéey bi waroon nañ ko def bu yàgg, ndax li nga fa gis doy na waar. Kenn xamul ñaata téléphone lañ fa génne, kenn xamul chanvre indien ba mu toll, kenn xamul également ay armes yoo xam ne yi mën na jur leneen, ay ngànnaay. Ñàkk ko def moom la ñuy regretter, mais def ko lu war. Moo tax bañ ci opposé woon na duñ ko def aussi, jël nañ matukaay yi nga xam ne yépp ñoom waroon nañ ko jël, administration pénitentiaire, pour def liggéey boobu. Di leen jaajëfal nag, parce que mbir mi mënoon naa yegg feneen, mënoon nañ ci dégg ni ko dee wala leen ñaan ma ko Yàlla, mais c'était possible parce que ñoom aussi am na fu ñuy toll, yoon may na leen ñu dem ba war a mën a utiliser seen ngànnaay yi ñu yor. Yàlla baax na, seen professionnalisme tax na loolu lépp gérer nañ ko ba yegguñu fa. Situation bi vraiment fi ñuy wax ni calme na, le temps que ñuy gis nu mu demee, mais wax dëgg Yàlla ajandi visite yooyu day baax. Et ça également c'est prévu, restriction visite yooyu sanction la yoo xam ni mooy topp ci li nga xam ne administration war na ko mën a jël situation yu demee ni. Donc ba léegi wax dëgg Yàlla, man à ma qualité d'observateur national des lieux de privation de liberté, li ma gisagum yëpp, administration pénitentiaire mi ngi koy jaarale fi mu ko war a jaarale ci liggéeyam.
Ni nekkoon kàddu yi Madiaw Diaw, di ki ñu dénk muy saytu liggéey kaso yi, di observateur national des lieux de privation de liberté. Wàllum waxtaan yu yaa xëy fi doon amal jagleen ko wàllum justice Sénégal. Rapport bi nag, njiitum réew mi dana jàppoon ne 17 juin lañ ko waroon a jébbal njiitu réew mi. 17 juin yemoo nag bésu Tabaski, parce que nag ñu daal di koy pousse, waaye nag amaguñu beneen xibaar ci ban bés lañ koy jox rapport boobu ki nga xam te ne mooy njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. 6 minute tegu ci une heure ca marché Tilène ak marché Sandaga.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci wàllum njënd ak njaay ak ndaje bi nga xam te ne ñu ngi koy amal suba ak léegi di Conseil national de la consommation, jëm ci wàññi njëg gi nga xam te ne nguur gi dogal na ko. Liñ ci mën a jàpp moo di ne mburu mi léegi te 30 lañ koy jaay, du nekk 32 ni ñu ko waxoon bu njëkk ba. Ceeb beeg diwlin bi tamit yëpp dina am wàññeeku. Ministre bi ñu dénk wàllum commerce ak industrie xam na ne njëkk yu bees yi altine lañ koy tàmbalee doxal, te sax nguur gi tamit daal dina wax ne dañuy gën a arrêté ci tey jii nii ci jëm ci wàllum njëkk yooyu, su ko defee ñu daal di ko mën a tàmbali doxal. Dañ koy déglu moom ministre du commerce Serigne Gueye Diop ci micro Seydou Nourou Ba.
Li ñu fi wax yëpp, à partir de lundi la wax les conseils régionaux, incha Allah nañ leen woo pour waxtaan. Wax ci également li nga xam ne mooy publicité bi ak affichage prix nañ ko wax, contrôle de prix nañ ko wax également, fexe ba ñëpp mën cee bokk, muy bàjjenu gox yeeg 1000 volontaires yeeg ñëpp dañ ci nar a bokk. Pour mesure individuelle yi, incha Allah dañu bëgg mu nekk souveraineté économique alimentaire, dañ ko gën a encourager, réorganiser la distribution, mettre en place des magasins de référence en attendant de meilleures politiques d'approvisionnement sur l'ensemble du territoire. Politique Sonat dañ ko gën a ño kii encourager pour fexe ay magasins sur l'ensemble du territoire pour que ñu mën a distribuer les produits. Li nga xam ne aussi mooy réflexion dañ ko continuer ak yéen ñëpp pour gën a am améliorer li nga xam ne mooy distribution bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam, jërëjëf.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Gueye Diop, ministre du commerce et de l'industrie. Lu jëm ci wàllum njëkk yi, rawatina nag mburu mi, 30, ñi nga xam te ne ñooy borom fuur yi ànduñu ci, ndaxte nee na njëgu farine bi wàññeekul, kon ñoom duñu mën a wàññi njëgu mburu mi da koy jaay 30. Dàq ñu sax ba daal di dem ba tëj seeni fuur, ndaxte nee nañ duñ jaay ci njëg loolu le. Ñeneen ñoo xam te ne kontaan ñu ci mbir mi mooy ñi di jaaykatu détaillant yi. Seydou Nourou Ba.
Mburu mi dañ ci njëkkoon a wàññi 3 dërëm, moo doon jar 32, waaye ñu yokkaat ci 2 dërëm, kon léegi 30 lay jar. Amadou Gaye di président association bu boole boulanger fii ci Sénégal nag ne état kay def na li muy def ba pare, waaye nag naam dañ ci méngoo, waaye leneen mën na cee am.
Ñun nag ba ñuy waxtaan ak ñoom, ñu nag waa RBS, ba ñu fa demee dañ ñu ko ñun de 6500 francs mooy njëg bi nga xam ne boo ko wàññee si farine bi, boulanger yi duñu am problème. Tey ñëw na nag mu ni moom mënul def 6500, 4000 la mën a yem, ndaxte dafay subventionné boobaa 160 millions par jour. Mu ni fii laa mën a yem. Ñu ne ko boo ko yemee fii rek te jàppalewuloo leneen boulanger yi, jàppal ni four yu bëri nañ tëj. Du ñu nangooti, ñun du ñu encaissé TVA si mburu mi, kon nag du ñu nangooti di fay TVA si leneen ak leneen.
Njëg yu bees yi ba ñu koy joxe wala ñu koy waxtaanee, boolewuñ ci ñu bari ci ñi mu gën a concerné. Aliou Ba Di président association boutiquier détaillant fii ci Sénégal ne lii moo waral nag ba ñoom tamit ànduñu ci, te sax nguur gi bàyyiwul xel lu bare bari ci biir wàññi njëg yi.
Frais d'emballage, saa soo ko bàyyiwul xel ci détail bi rek, yaa ngi koy jaayloo à perte. Transport bi aussi, yooyu yëpp ay paramètres yi nga xam ne état chaque fois ñu ngi naan ko na ci tenir en compte. Li metti nag mooy dañ leen di laaj benn mbir, benn 1500 wala benn 2000, ñu bañal ñu ko, marché noir am, yenn ci commerçant yi am sax lu ëpp loolu.
Guillaume Manson, directeur général de la Compagnie sucrière sénégalaise, moom it naka noonu ne suukar si buñ ko defee tey 120, te ñoom ñu daal di proposé woon 125, te sax mu ngi doon jar lu ko ëpp laata tey, te ñaa ngi ko doon jënd.
Parce que même
Xam ngeen ne yàggul suukar bañ ko fi homologué 130, am ñu ko doon jaayee 140.
700 francs.
Njëgu dund gi ni ñu ko wàññee, rawatina mburu mi. Boulanger yi nag di ñaan nag gouvernement bi laata mu jël arrêté, mu fexe nag ba conseil boobee mu amal ko ba ci biir région Sénégal.
Seydou Nourou Ba, gannaaw njënd ak njaay, dañuy wax ci njàng mi ak examen yi nga xam te ne ñu ngi koy waajal. Ci loolu sax, entrée en sixième ak certificat, talaata ak àllarba lay doon. Directeur des examens concours doon ci janook taskatu xibaar yi sànq rek. Moom nag Pape Baba Diassé xam ne ne matuwaay yi jël nañ ko ngir lépp jaax ci yoon ci examen gi ak tamit wàllum kaaraange gi. Dañ koy déglu ay kàddoom, moom Pape Baba Diassé, ci micro Koumba Sagnane Faye.
Candidat yépp, ku am extrait, ku amul yépp di nga def. Te fi mu nekk ni may wax ak yéen, am na mécanisme yoo xam ne inspecteur d'académie yi taxawal nañ ko ak IEF yi pour fexe ba candidat yooyu yépp am extrait de naissance. Beneen bi nga xam ne jëm na ci candidat yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu gis ak ci wàllu déplacé wu, ñooñu aussi direction examen concours taxawal na ay matukaay yoo xam ne dañ leen mën a jàppale ci seen examen. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe gis-gis ba nga xam ne du ñu gis dara, ñoom dañoo def li ñuy wax braille, maanaam dañoo transcrire épreuve yi en braille, nga xam ne dañ koy mën a lire ak seeni baaraam. Ñi nga xam ne am nañ naam jafe-jafe gis-gis waaye dinañ gis tuuti, ñooñu dañoo yokk mbind épreuve yi pour ñu mën a gis li ñuy bind. Boo xoolee ren ci xayma, limu ndongo yi toll na ci 308,820. Boo xoolee buñ ko dendalee ak bu daaw bi, da ngay gis ne am na yokkuteef tuuti. Yokkuteef bi toll na ci 1552. Donc am candidat yi yokku nañ. Boo xoolee lim boobu, jigéen ñi toll nañ ci 170,266. Boo xoolee kon jigéen ñi tamit xaw nañoo yokk tuuti, waaye bariwul, mais ñoo ëpp góor ñi. Dégg nga, daaw limu centre yi ñu ngi ci amoon 1938. Waaye ren boo xoolee centre yi toll na ci 1978. Donc am na yokkuteef ci côté boobu.
Mu nekkoon Pape Baba Diassé, directeur des examens concours ci ministère éducation nationale. Lu jëm nag ci wàllum ñàkkum kayitu juddu, du war du tere nag xale yi ñu def examen, ndaxte waa ministère éducation matuwaay yi ci war yëpp jël nañ ko. Ñoom ko amul kayitu juddu mën ngaa def examen ba noppee lijjanti ko. Ki ko xam ne kon mooy Cheikh Yaba Diop, moom nag mooy IA bu Fatick. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
CFEE entrée en sixième, li mu candidat yi toll na si 18,700 candidat ak 764. BFEM, li mu candidat yi toll nañ si 13,000 candidat yu toftal 758. Baccalauréat, li mu candidat yi ñu am toll na si 10,000 candidat ak 62. Macha Allah, région de Fatick candidat yi takku nañu. Centre yi am nañu centre yu bari. Ren nag gis nañ ni candidat yi nga xam ne amuñu pièce d'état civil, waaye ministère éducation nationale envoyé nañu benn dispositif de détection, xool xale yi amul pièce d'état civil, ñu xool nañ leen di régulariser. Donc lim bi ñu si lim, inscrire nañ leen ba pare, parce que si lim mën na 2904 candidat ci académie ñu xam ne nga loolu xaw na takku. Si lim bi nag, ñi ki si ëppale mooy IEF fu ñuy ministère éducation nationale dina permettre xale ñu def entrée en sixième, waaye diggante bi ñu ngi def ay pexe pour que ñu régulariser leen.
Mu nekkoon Cheikh Yaba Diop di IA, inspecteur d'académie bu Fatick. Des ba léegi ci njàng mi ak école bi di école Biram Seck nekk ca Linguère. Daanaka léegi mu am 100 at, waaye jafe-jafe yu tar lay jànkonteel, ci mel ni ñàkkum mur, ñàkkum màggataay classe yi, ñàkkum gànnuwaay ak yeneen. Baye Sa Ndiaw.
Ginnaaw bi ñu ko sancee ci atum 1924, école Biram Seck te nekk ci commune bu Linguère am na 100 at ren ji, muy école buy faral di am ay résultats yu baax ci wàllu examen. Ibra Ndiaye mooy directeur d'école bi.
École boo xam ne am na 13 salles pédagogiques, 14 salles physiques, 19 enseignants. Muy école boo xam ne bii nag yàgg na def ay résultats diggante 2020 ak 2023 yi. Résultats yi ñu ngi bëri diggante 74 à 96,25. Donc xam ngeen école boobu école bu ñu ràññee la, école bu am ay résultats, parce que dañu am équipe bu takk. May profité di rendre hommage enseignants yi nga xam ne ñoom laay liggéey. Waaye suñu mbébét sax romb na foofu. Bëgg nañ suñ ko Yàlla may ñu bokk ci école yoo xam ne nii sur le plan national dañ koy lim ci concours nationaux yi, lu mel ni Prytanée militaire, lu mel ni Mariama Ba.
École Biram Seck jot naa dalal ay kilifa yu am tur wala yu amoon tur ci biir réew mi.
Dem si Yàlla Djibo Leyti Ka fi la jàngee, ministre d'État Habib Sy PCA Senelec fi la jàngee, ministre Aly Ngouille Ndiaye, maire de Linguère, fi la jàngee. Boo demee ci armée bi am nga général Madické Seck fi la jàngee, colonel Abdourahmane Niang fi la jàngee, colonel Birame Niang fi la jàngee. Nga dem ci santé bi, docteur Mamadou Koumé fi la jàngee. Nga dem ci juste magistrat Macoumba Koumé fi la jàngee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, docteur Gora Niang fi la jàngee. Ñun ñëpp mën leen a lim. Donc école bi génne na li tubaab di wax ay sommité.
Waaye tey ji ay jafe-jafe la ñuy dund ci seen wàllu nekkin, ndax lii di ñoŋal gi ay la yëwoon des na lool, bu ñu sukkandikoo ci Ibra Ndiaye, directeur d'école bi.
École boo xam ne bi jafe-jafe bu njëkk mooy école boo xam ne dañ ko clôturé wul, waaye jóg rek fa lay jaar. Ñuy fàttali ne mooy école bi njëkk ci commune bi, waaye juróom-ñetti école yi nekk ci commune bi yëpp moom dong lañ ci tëju. Mu xaw a doy waar. Tax mu gën a doy waar sax mooy école boo xam ne bi ay ñu am personnalité ñoo fi jàngee.
Donte ne nekkin wi am na lu ci tumuranke, wante terewut saa bu bind gone yi jotee ngir ñu tàmbalee jàng, lim bu takku la ñuy nemmeeku, ndax yaakaar gi waajur yi am jëm ci boobule école. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs.
Baye Assane Diaw, bu ñu jógee Linguère dañuy dem ba Kër Madiabel nekk ca diwaanu Kaolack. Foofu nag tàmbali nañu opération yi jëm ci setal lii di canal yi. Loolu nag ngir bañ ndox mi jàllu fa, te ñu ngi ci nawet la waral sax jamono ji liggéey bi tàmbali na ngir moytu lii di mbënd yi. Waaye nag ñi di def liggéey boobu, li ñu nemmeeku moo ni nit ñi dañuy jël seen mbalit di ko sotti ci canal yi fi ndoxu taw yi war a jaar. Fatou Mbow.
Ca Kër Madiabel, lu toll ci 11 canaux évacuation lañ daal di curé ngir waajal lii di nawet bi nga xamante ne daal dinay jege si loolu. Yooyu la opération pré hivernale daal dinañ koy tàmbali, buñ sukkandikoo ci kàddu Mouhamed Cissé di njiitalu agent yi.
Ñun amatuñu benn temps pour toog, chaque jour ñu ngi ci opération ba hivernage. Nawet nag bu ñu ko tuddee rek, nawet ak jafe-jafe bi. Léegi nag am na foo xam ne ay bërëb yoo xam ne la dañuy taa, dañu salte, dañu am ay mbalit yu bari yoo xam ne bu ndox mi ñëwee du mën a jàll, dafay taa. Le maire commencé na liggéey bi, mu defar kubéer yi, wax fi canal yi pour ndox mi mën a jàll. Canal lu mat 11 caniveaux débouché woon nañ ko, defar ko.
Mbir yu ni mel nag war naa tax ñu daal di amal ay jumtukaay yu mucc ayib, naka noonu tamit ay personnel, tax ba ñuy sàkku ci autorité locale yi.
Am na ay jumtukaay yoo xam ne ñun amuñ lépp nag, mais am nañ lu mel ni petit matériel yi, lu mel ni pelle, râteau, brouette ak oto bi nga xam ne moo fi nekk. Éléments yi nag taxu ñoo mel noonu, parce que suñu éléments yi boo xoolee ay 10 éléments lañ. Léegi nag soxla woon nañ tamit ku ñu appuyer, lu mel ni la municipalité, matériel lourd bu fekkee mun na nekk, ndax su boobaa bu ñëwee dañuy gën a yombalal tâche bi daal.
Lu ëpp ci les agents de nettoiement daal nañ leen di mobiliser ci mbeddu Kër Madiabel ngir ñu mën a ngacc nag lii di kano yi, waaye tax xeex jëlee fi ñàkkum set bi. Ci noonu nag ñuy ñaawlu doxalinu yenn ci ay citoyens yi nga xamante ne ñu ngi wëy saa su nekk di sànni mbalit yi ci mbedd yi.
Mais nit ñi dañoo war a am habitude bu baax, ndax fi ñu di dégagé woon yëpp ñëw nañ di fa sottiwaat mbalit. Xam nga loolu bu yàggee day métti.
Fatou Mbow, Kër Madiabel, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Dem ba diwaanu Sédhiou, rawatina dëkk bi di Diaroumé, wax ci wàllu mbéy mi ak njoxem jiw yi. Foofa nag sous-préfet ba fa nekk woo na ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko seq ngir nag ñu waxtaan, xool naka lañ fexee ba lépp jaax ci yoon ci wàllum njoxem jiw mi ak engrais yi. Bakary Konté.
Réception semence ak engrais dem na ba ci 84 % fii ci arrondissement bu Diaroumé. Sous-préfet Ousmane Ngom moom nag convoqué na acteurs yi yépp, loolu nag pour ñu mën a amal distribution bi suñ mu gën a rafetee.
Mesures yi dina tax ba jiw gi ak engrais bi bëri mën cee jot, ndax jiw bi bu mu desati ci ay yenn loxo rek, ñeneen ñi nga xam ñoo ko ëpp, ñi si ëpp nga xam ne ñoo ko gën a yelloo am ay problème pour jot ci. Parce que loolu moo tax état bi taxawal mesures yi. Loolu moo taxoon tamit ñu woote ndaje mi pour que dogal yooyu ñëpp ñu partagé ko ak les maires ak producteurs yi ak Tous les membres de la commission de distribution des intrants.
Almamo Daffé, maire bu Diaroumé, moom nag mi témoigner engagement autorité administrative bu nekk fii ci diwaan bi.
Loolu la ñu déggoon en tout cas que léeg-léeg boo demee ci luuma da ngay fekk ci baana baana yi ay engrais, mais ñun ñu ngi sant suñu autorité bi fi nekk, sous-préfet bi. Ñu ñëwee toog nañu waxtaan ak moom, ñu xool ay stratégie, mooy quota, stratégie quota quota.
Bassirou Ndiaye nekk producteur bu mag ci Fass Ndiayène, moom nag mu ne stratégie bu bees bi arrangé wu leen ñoom nga xamante ne ay producteurs yi mag lañu.
Ah, chef de ménage ñu ne 4 sacs la war a am, te yow nga war a soxla la dem ci 100 sacs, dana la jaaxal te doo ko jéggaani feneen. Loolu daal suñ problème la.
Population yi nekk fii ci diwaan bi rafetlu nañu bu baax distribution semence yi. Ñu ne nag stratégie bu bees boo xamante ne nguur yu bees bi jël nañ ko ni ñuy joxe semence yi, ñu ne loolu lu baax la, ndaxte ñoom ñëpp ñu ngi gis seen bopp ci mbir mi. Lu ñu bëgg nag mooy ministère de l'Agriculture daal di accélérer processus distribution bi, ndaxte fu mu nekk nii taw bi commencé na bu yàgg. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci wàllum diine ak ajuk Makka gi nga xam te ne jeex na, jaaju Sénégal yi sax léegi ñu tekk seen bagage tàmbali di ñibbisi. Ñi nga xam te ne ñooy voyagistes privés yi, ñoom nag naqarlu na ay rëq-rëq yoo xam te ne nañ ko, moo xam ci wàllum transport, wàllum restauration ak tamit dëkkuwaay bi, rax si dolli tamit tàngoor bu metti bi nga xam te ne am na ren ca Makka ba 1000 nit ñàkk seen bakkan, mu bokk ci juróomi doomu Sénégal. Dañ ci déglu Cheikh Bamba Dioum, mu bokk ci Renofis, ci jokkoom ak Mouhamed Ali Ba.
Ak tawaaf yi mujj, tawaafu ifaada bi, yooyu jàll na. Waaw, kon mun nañ ne li tax ñu wax aj moom jàll na. Am na nag ay jafe-jafe. Tey jii nag, comme ni ngeen ko xamee, jumaa la woon, jumaa ji tamit sëlmal nañu, julli nañ ba pare. Waaw, waaye tey moom li ko marqué mooy tàngoor wi nga xam ne moo am fan yi yëpp, journaux yëpp di ci bind, di ci wax, di ci addu, nga xam ne lu mat 1000 nit faatu nañu, te ñi ci gën a bëri tàngoor wu metti moo leen rey. Toll na ci diggante 50 degré ba 52 degré ci tàngoor. Waaw, boobu tàngoor wu ànd ak mbooloo nag, lu mel ni moom xëy na du ci ñàkk. Moo tax tey ki nga xam ne moo jiite aj gi di ci ministère bi dafa encouragé nit ñi ne ñu bëri nañ toog jullee ci jàkka yi, ci koñ yi, ndax it tuyaaba ji benn la, 100 000 tuyaaba yi ngay am ci jàkk julli goo julli mu ëppalee ko yeneen julli goo julli feneen. 100 000 yooyu nga nekk ci jàkkay koñ bi ak nga jokk ci jumaa ju mag ji fii ci Màkka ñooy. Loolu nag bokk na ci li ministre bi kon intervention boo mu def, sensibilisation boobu bokk na ci li wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne xëy na mënoon naa am tey jii. Waaye nag li jëmli ci aj gi moom it, comme ni ñu koy waxee rek, ñun xam nañ ne autorité saoudienne yi def nañu ay effort yu rëy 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 ci wàllu organisation, wàllu defaraat beeg yëpp. Waaye nag teewul ba tey am na ci wàll yoo xamante ne nii moom des na, ndax transport car yi ñu war ci wàllu transport bi bëri na ñoo xamante ne nii egsi wuñu ci waxtu wi ñu waroon egsi. Wàllu lekk gi tamit amoon na problème, waaw, ndax lekk gi moom presque chaque année sax moom noonu la, waaye dañoo amoon yaakaar ne ren dina tane, ndax dañoo signé contrat te li ñu signé cher na, moo gën a cher fuuf bu lekk gi tey la ngay fay ci Sénégal pour nga am lekk gu baax a baax a baax bi ko ëpp fuuf, te la Yàlla xam doy na.
Mu nekkoon Cheikh Bamba Dioum, bokk ci Renfis. Des ba léegi ci wàllum diine ak diocèse bu Ziguinchor am évêque bu bees di nag monseigneur Jean-Baptiste Walter Manga. Démb nag la ko pape François daal di tabbu, moom mu nekk bu jiite kon diocèse bu Ziguinchor, di dogal boo xam te ne jóg na mbégte bu rëy foofule ca diwaan ga. Dañ ci déglu curé paroisse Sainte Thérèse de l'Enfant de Jésus bu Oussouye, abbé Samson Delaka Kantoussan, ci micro Lamine Ba.
Kontaan ñu tey, kontaan bu rëy rëy, parce que depuis démb Yàlla daf ñu may njiit mu l'abbé Jean-Baptiste Walter Manga ku ñu xamoon, léegi mu ngi tudd Monseigneur Walter Manga. Xam ngeen ni depuis bu Monseigneur Paul Abel Mamba demee Tambacounda, suñu diocèse ba léegi amul njiit, amul nga xam ne mooy monseigneur, waaye dañu jox beneen njiit en attendant di xaar ngum daañu am njiit. Kooku mu ngi tuddoon Monseigneur Fulgence. Waaw, ñu ngi doon ñaan nag suñu jàngu yi, di ñaan Yàlla mu may ñu njiit nga xamante ne moom la bëgg ci biir xolam. Démb nag ambassadeur pape bi ku ñu naan nonce apostolique nekk Dakar, ba mu ñëwee cathédrale Ziguinchor, mu oo l'abbé yépp foofu, mu wax nit ñi Pape François, l'abbé Jean-Baptiste Walter Manga moom la fal léegi mu nekk Monseigneur Jean-Baptiste Walter Manga, évêque de Ziguinchor. Ah, am évêque daal mbégte la, mbégte la, ndax sant Yàlla la tamit. Yàlla mooy joxe évêque, moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant ko ci lu mu def ci l'abbé Jean-Baptiste Walter Manga, sant ko tamit ci lu mu def ci suñu diocèse bi. Ñu ngi koy sant tamit parce que l'abbé Jean-Baptiste ñoo nekkoon ci mbërëb l'abbé yi, léegi mooy suñu jiit, ñu koy ooyee Monseigneur Jean-Baptiste Manga. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gunge ko bu baax a baax, ndax mu leeral ko bu baax ci li mu war a def, leeral ko tamit, mu gunge ko ci ay tànkom, mu leeral ko ci li mu war a def, gunge ko ci ay tànkom daal, li mu war a def mu def ko bu baax a baax ci Yàlla, ndax Yàlla kontaan ci moom tamit, lu nga xamante ne ñoom ñu jiitee ñu mën a kontaan ci ñoom.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy door ak réewum Burkina Faso. Foofu nag capitaine Ibrahim Traoré di njiitu réew ma jiite na dem ba benn conseil des ministres ci capitale ba di Ouagadougou.
Loolee mu ngi amee 2 fan gannaaw bi nga xam ne ñu ngi lam-laamee boobu ak léegi fippu ci biir caserne militaire yi. Capitaine Traoré kon daal di def apparition publique am bu njëkk ji. L'armée bi nag daal dina weddi ba mu set wicc rumeur yi nga xam ne moom moo soxal fippu yi ci biir caserne militaire yi. Georges Déthié Diop.
Démb la génn ci tekk tekkaaral ga mu nekkoon bi ab obus daanoo ci wetu télévision nationale 12 ci weeru juin gi ñu weesu. Njiitul transition militaire ba ca Burkina Faso, capitaine Ibrahim Traoré, kenn déggu ko woon. Démb nag la jiite ab conseil des ministres, mu di li ñu doon xaar gannaaw bi ñuy wax ay waxi mutinerie ci ay caserne yu bëri. Direction de la communication bu état major ne loolu du dëgg. Mu ñaawlu nag ay xibaar ya nga xamante ne teguñ ko fenn, ay xibaar yu dul dëgg, te ay nit ñi nga xamante ne wala groupe ya kay def la leen tax a jóg du lu baax. Capitaine Ibrahim Traoré addu ci mbir moomu ak ay kaddu yu dëgër. Njiital junte ba ne ay média yu tugal ya nga xamante ne ñooy traité boobee incident. Capitaine Ibrahim Traoré ne ay këru taskatu xibaar yu dul wax dëgg lañu te di manipuler opinion bi. Mu yokk ci di ñaawlu ni ay këru taskatu xibaar yu Burkina Faso di wéy di joxe yooyee xibaar te di tudd ay médias occidentaux yooyu. Lu jëm nag ci li ñu nemeeku woon ne ay avion ak i hélicoptère wàccoon nañ Ouagadougou ak Dori gannaaw incident bi amoon 12 ci weeru juin. Ñu ne nag ay soldaaru russe lañ ñëwoon otu kaaraange pouvoir militaire ba. Capitaine Ibrahim Traoré indi ay leeral, mu ne l'armée bu Burkina dafa lancé ab opération ca Mansila gannaaw cong ga nga xamante ne moo fa nekkoon, te ay hélicoptère dañ leen fa doon yóbbu ngir renforcer troupe ya. Mu yokk ci ne am na itam juróom benn vol Ilyouchine ca Ouagadougou yi nga xamante ne dañoo atterrir ak ab matériel ba nga xamante ne mbootaayu xeet yi moo ko fa indi te mu jógee ca Gao ak Tombouctou. Matériel boobee bokk na ci ay munitions te ñu war koo yàq. Service déminage yu mbootaayu xeet yi war koo saytu.
Georges Déthié Diop. Dañuy wéy wax ci nawet bi yóbbu bakken ca réewum Niger. 21 faatoogum nañ ci, lu toll ci 6000 loru ci.
Loolee gannaaw kon ay taw yu métti yi nga xam ne ñu ngi wadd ca Niger njeexital weeru mai ak léegi, mu jur itam ay inondation yu bëri. 8 nit ñoo ñàkk seeni bakken ci gannaaw bi ñu labe ci biir ndox yi. 13 ñoom ay kër moo daal di màbb seeni kaw, bu ñu sukkandikoo ci directeur général de la protection civile bu Niger. Am na itam yeneen 26 yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Colonel Boubacar Bako daal di yokk si ne kon am na itam lu tolloo wala lu jege 4000 kon ci jur gi yoo xam ne daal di nañ ndox mi yóbbu na leen kon ci inondation yooyu lee. Mu def déclaration bi ci télévision publique bu Niger. Ci ay message nag, nguuru kilifa yu Niger kon ñu ngi ñaax askan wi ñu daal di moytandu bu baax a baax, rawatina nag bi nga xamante ne nawet bi mu ngi soog a door foofee ca Niger. Ñu wëtali réew Kenya. Foofee ay junni junni ndaw kon ñoo wàcc ci mbedd yi, loolee ngir ñaawlu projet taxe yi nga xam ne moom la nguur gi bëgg a andi. Daanaka projet de budget gouvernement bi ñu ngi koy voté boobaak léegi fële ca Assemblée nationale ba. Ci manifestation yi amoon démb alxames nag, amoon na ay jàppante yu métti diggante manifestant yi ak takkader yi, bu ñu sukkandikoo ci VOA Afrique. Talaata nag nguurug Kenya daal dina xamle ni mu ngi kon retirer projet de budget boobu ak lu ëpp ci mesure fiscale yi nga xam ne moom la ñu bëggoon andi. Terewul nag manifestant yi kon di woyal xeex bi, ndax lu ñuy sàkku ci nguur gi moo di texte bi ci boppam ñu génnee ko.
Dem ba ca Proche-Orient, wax ci guerre bi diggante Israël ak Hamas, bombardement yi di wéy ba léegi ca Gaza.
Ba tey ji ci suba xaajo njóogu, bombardement israélien yi ñu ngi woy ca diwaanu Rafa, waaye itam ci yeneen bërëb nekk ci bët gànnaaru bande Gaza bi. Waa AFP di xamle ni kon ay bombardement la woon, waaye itam ay tir de char la armée bu Israël di amal foofee ca bande Gaza bi. Porte-parole défense civile bu Gaza di xamle ni am na juróomi néew yoo xam ne jot na leen gis ci décombres yi, ñoom ñëpp di doon ay employés municipaux. Ki nga xamante ne nag moo di représentant OMS foofee ca bande Gaza bi, waaye itam ca territoire palestinien yi, mu ngi xamle ni gannaaw pause bi nga xam ne jotoon nañ ko def ci guerre bi, terewul nag mu am beneen njëriñ ci ndimbal bi muy aide humanitaire bi.
Jaajëf, soxna Anna.
RFM Sport.
Accueillir championnat d'Afrique bëre plage, ñu tuddee ko beach wrestling. Matuwaay yëpp jël nañ ko ba réew yi war a bokk yëpp ci xew mi yegg si nañ Sénégal. Ñu toll ci 35 pays ak Sénégal bi dalal xew bi ak waa bureau mondial ñu tudde leen UWW. Ñoom yëpp ñu ngi fii Sénégal depuis 2 fan, 3 fan pour ñenn ñi. Démb ak tey tàmbali nañ liggéey bi ci wàllu technique, ci wàllu tàggat entraîneur yi, tàggat arbitre yi ci xam-xamu bëre plage. Ñu ngi ci nii. Suba nag mooy bisu compétition yi. Di ñaan rek, lu tax ñu tànn Sénégal, c'est parce que gis nañ ni liggéey bu am solo population Sénégal mu ngi koy def ci wàllu tàggat, ci wàllu làmb. Gis nañ ni également chaque fois que làmb bu wootee, population bi dañuy ñëw wuy ci massivement, def ambiance, def spectacle. Yooyu yëpp bokk na ci facteurs yi tax ba ñu tànn Sénégal pour mu ñëw pour organiser championnat bi. Donc ñuy ñaan rek loolu nga xam ni moom lañ séentu woon ci.
Ñu wéy ba léegi ci wàllu xabaar yi ak wàllu handball bi. Ñu wax ni Coupe du Sénégal ñu ngi si huitième de finale yi, te si ay bés bi ñu waaj a génn nii, Yëmbal ak Duc dinañu jongante ci jigéen yi, si góor yi Dakar Sacré-Cœur ak Olympique bu Diourbel.
Wax léegi wàllum basket ak Guédiawaye basket gi ràññeeku ndaxte qualifié na final ci góor ñi ak ci jigéen ñi.
Ñoom ren la ñuy daal di yéeg si première division, waaye def nañu seen kéem kattan ba ñu ràññee leen, waaye itam am taxawaay ci loolu le. Seeni final yi ci ay samedi ji ak dimanche ji, seen diggante ak waa ville de Dakar si góor ñi ak seen diggante ak ñooñu tam si góor yi. Kii di Abou Seye moom jot na ko jàngat, moom mooy yore site bii di sénégalbasket.com, nii waa Géejawaay yi lu ci mënti xew, gàcce ngalaama ñoom.
Dañuy jublu ci ñaari final yuy am ci week-end bi ci basketball sénégalais bi au stade Marius Ndiaye. Benn bi am samedi mooy final coupe de la ligue ci jigéen ñi bi opposé ASC Ville de Dakar à Guédiawaye Basket Academy. Beneen jongante bi ci dimanche bi mooy nekk final coupe Saint-Michel. Soo xoolee AS Ville de Dakar tamit ak Guédiawaye Basket Academy ñoo koy jongante ci góor yi. Donc ñaari final yu inédite la avec des équipes vraiment surprises, parce que pour une première ñu gis équipe buy soog a yéeg en première division yóbbu garçon mi comme fille yi en finale. Donc c'est quelque chose d'extraordinaire et c'est le moment aussi de féliciter Guédiawaye pour cette prouesse, parce que yombul nga ñëw soog a yéeg première division nga atteindre ñaari finale coupe ci góor yi ak ci jigéen ñi. Bon, suñu xoolee tamit sur le plan jeu, sur le plan technique, AS Ville de Dakar ak Guédiawaye, donc c'est deux équipes différentes. Donc chez les dames, mun nañ ne AS Ville de Dakar mooy dominer le basketball sénégalais, invaincu depuis le début de la saison en championnat comme en coupe. Donc tey Guédiawaye Basket Academy mooy ñëw dajeek moom. Final bu neex la nar a doon, waaye gis nañ ne Ville de Dakar moom la ñu jox favori bi. Waaye ci sama xalaat, final moom final la rek, c'est du 50-50. Donc équipe bu nekk yaay xool naka ngay exploiter say moments forts ak say moments faibles pour mun ci génn. Bien que AS Ville de Dakar effectif bu riche la am.
Ñu jeexal ak wàllu footballu tubaab yi ak Coupe d'Europe bi. Tey jii ci kanam tuuti, Slovaquie Ukraine. France ci 19h lay joué ak waa Pays-Bas. Mbappé, gaa yaa ngi def seen kéem kattan ñoom français yi ngir football ko gannaaw ba bakkan ba dammee. Dem nañu ba takkal ko masque mu nuroog Zorro ngir ñu mën a jongante ak waa Pays-Bas. Pologne dina laale ak waa Autriche, loola bu 4 waxtu jotee lay doon as njóog.
Kon day mujjee bokk, Mbappé dina bokk si match wala leeragul ba léegi?
Français yi ñoom waxuñu dara, waaye boo xoolee ni ñuy defee ak ni ñuy waajalee, dañu bëgg bett Pays-Bas pour dugal Mbappé ci biir terrain bi ndax Sans Mbappé ñoom du ñu ngi daal fu mu ne nii yàlla sans Mbappé duñ dem.
mu mel ni Zorro rek.
Ñu takkal nañ ko masque, mu ngi mel ne Zorro seen biir.
Jaajëf jaaj.
Direction de la santé mère-enfant, Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Téléphone portable yi dugg ci biir kaso yi la leen fay dugal ci la L'Observateur xëy dugg. Ubbil yéenekaay bi, am na ay détenus yu wax ci journal bi ne complicité garde pénitentiaire yi bokk na ci li tax ñuy mën a jot téléphone portable ci seen biiri cellule. Ñi ngi leeral it ni garde yi def ak ñoom ba jox leen téléphone portable yi. Garde pénitentiaire yi leen di jàppale ba ñu mën di am ay téléphone portable ci seen biiri cellule, ay saret la leen détenu yi di tuddee. Am benn détenu boo xamal waa L'Observateur ne moom benn uude moo ko jàppale ba tax mu mën a am puce ci biir kaso bi, ndax dafa jël ay dàll training am xotti ko dugal ci puce bi ñëwaat ko. Téléphone portable yooyu ñuy dugal ci kaso yi, am na kenn koy wax ci L'Observateur ne bu ñu bëggee évadé, maanaam rëcc ci kaso bi, fa la ñu koy coordonné. L'Observateur dolli ci dañuy wax ne gis nañu démb ab reportage ci télévision nationale di RTS ci seen journal 20 heures bi, ñuy wane li garde yi jëlee ci seen fuy bi ñu doon amal ca kaso bu Camp Pénal. Ñu gis ci ay téléphone portable yu bari, gis ci yambaaj yu bari, gis ci it ab xaalis. Médina Gounass fa la journal Le Quotidien xëy yeewoo ba duñu xamal ne ginnaaw fitna ak jàppante ya fa amoon bésub Tabaski, dëkk ba dara yëngu fa jamono ji, ville morte. Ci reportage bi mu fa xëy def moom journal Le Quotidien, fa la gisee ne foofee ca Médina Gounass askan wi ña nga toog ci seen biiri kër, kenn ñemewut a génn, kenn bëggut a génn. Boutique yi ca Médina Gounass dañoo tëj ràpp, magasin yi ca Médina Gounass dañoo tëj ràpp, transport bi ca Médina Gounass di wàllu dem beeg dikk bi wata demul wata dikkul. Takk der yi rek mu di force de défense ak sécurité yi rek la ñuy gis ñuy jaabaytoo ca mbeddi dëkk ba. Dëkk ba mu di Médina Gounass, ki ñu fa faatoon keroog, L'Observateur ne nañu identifié nañ ko ba xam léegi kan la. Ki ñu jàpp ne moo ko faat, yéenekaay bi tegal nañu ci ne jàpp nañu ko. Ba ñu koy jàpp fekk nañu ci moom arme de guerre. Du moom rek la ñu teg loxo ci yëf yi foofee ca Médina Gounass, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ne la fa am ci arrestation mat nañu 100. Président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président bu réewum France di Emmanuel Macron ñoo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Seen gise bi woon démb moom la yéenekaay bi di waxtaane ak li mu tuddee xar kanam beneen bu yees ci jëflante France ak Sénégal. Sud Quotidien nañu beneen souffle bu yees la ñuy wut ci relation yi am ci diggante Ndakaaru ak Paris. Ñaari njiit réew yi, yéenekaay bi nee nañu wax nañu démb yéene ji ñu am ngir jox relation France ak Sénégal beneenub xar kanam. Le Mandat bind ci xët mu njëkk ne Diomaye ak Macron engagé woon nañu ngir lu gën a renforcer coopération Sénégal ak France. Gise Macron ak Diomaye bi woon démb, Bés Bi Le Jour li mu ci gis mooy carte sur table. Nee nañu ñoom ñaari président yi añandoo nañu toog waxtaan ñaaroo ci diirub 2 waxtu. Journal Tribune gis ne yoon wa Macky Sall jaaroon ci wàllu renforcer coopération France ak Sénégal, yoon woowee rek le président Diomaye jël. Mi ngi laaj it kii di Guy Marius Sagna ak ñi fi doon woote France dégage, bi ñu gisee Macron ak Diomaye bi woon démb nu ñu def. La ko yóbbu woon ca Paris la France moom président Diomaye mu di ndaje muñ doon wax ak waxtaane ay vaccin ci Afrique. Soleil national xëy na ci dellu si ak ñun ba di ñu wax la mu fa wax. Journal L'As feelu ko ba dañuy wax moom it ne Diomaye projet ci wàllu vaccin moom la doon détaillé ca Paris. Ay détails yu jëm ci waxtaanam muy diggam ak Emmanuel Macron mi ngi ci Vox Populi. Journal bi teg ci samp ab laaj ci xëtamu njëkk. Laaj bi mooy Diomaye ak Macron li ñu wax ci wàllu coopération diggante Sénégal ak France, ndax du doon pari gagnant gagnant? Financement ciblé, Libération nee nañu ministre bi ñu dénk microfinance, économie sociale ak solidaire di Alioune Dione moom la indi. Ca Diourbel fa la ñu fas yéene lancé stratégie bi suba ca samedi ji. Li ko tax a jóg, Libération nee nañu bokk na ci promotion de la justice ci financement projet yi, bokk na it ci créer ay emploi yu wér, bokk na ci xeex ak ñàkk mu di pauvreté. Ci 250 organisation yu ñu jot a identifié, danañu tànn ci ñoom lu mat 54 ngir tàmbale ak ñoom. Nañu leen tànne ak fa ñu sukkandiku ba tànn leen, waa kër Alioune Dione yi leeral nañ ko ci communiqué bu Libération jot ba jàngal ñu ko. Ñu jàngee ba tey ci xët mu njëkk journal Libération xibaar bu yéeme. Xibaar bi mooy ci ñi président gracier ci Tabaski gi weesu, am na ci ñoom ñaar ñu def njombe ba delluwaat ca kaso ba. Kenn ki ak càcc la ñu koy toppee, ki ci des nee nañu dafa rey nit.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis tey nag li ñuy waxtaanee mooy musique gu Sénégal ak nekkinu ñii di artistes yi. Sabab lii di màggal gi ñuy màggal tey bés bi nu jagleel musique ci àdduna bi. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak Moustapha Ndiaye, moom nag moo jiite Association des managers et agents d'artistes. Moustapha, ñu ngi lay nuyu. Allo Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Michael Souma, ñu ràññee ko lool, nekk animateur, nekk tam musicien, nekk tam producteur audiovisuel. Michael, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu.
Jërëjëf. Dañuy tàmbale ak Moustapha. Yow, en tant que association des managers njiit li, noo gisee tolluwaayu musique gu Sénégal? Ndax musique bi mi ngi dox am doxul?
Waaw, d'accord, ñu ngi dégg kon déjà ziar grand Michael Souma bi ñu bokkal ligne bi, di kilifa ci secteur bi, bokk si ñi nga xam ne tey peut-être bu ñu yeggee fii am na si delloo ñu dañ ko si delloo njukkal lu bëri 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 bëri. Donc di aussi profiter de l'occasion di souhaiter bonne fête de musique à tous les acteurs culturels du secteur, artistes, musiciens et à l'association des managers. Donc aujourd'hui mën nañu wax ne secteur bi mi ngi avancé, mi ngi dox ay jéego. Léegi nag Ku ci nekk ak objectif bi nga am. Pour man am na lu des lu bëree bëri bëri, surtout ci côté économie bi, te fexe ba nit ñi koom-koom bi mu nekk lu feeñ bu baax a baax baax si liggéey bi. Mais loolu nag ay loi ak ay règlement ñoom ñoo ciy accompagner, ñoo ciy jiitu, acteurs yi tamit topp ci, parce que li ñuy def dafa war, dañ ko war a encadrer. Côté boobu nag état bi mi ngi ciy dox ay jéego yu bëri. Formation bi, je pense que ñu ngi ciy def ay jéego, mais dañ ko war a yokk. D'accord, mais xam nga man jugement bi ma am mooy bu la Yàlla baaxewee nga mun a nga transversal à li ñuy def yëpp, genre artistique yëpp ngay xam, xam ñi daan def reggae di def reggae ba tey, xam ñi def mbalax di def mbalax, ñi def musique fusion, jeunes yi nga xam ne génération bi ñii ñu ngi ci mbalax bi mais ñeneen ñi ngi ci leneen. Da ngay gis ne problème mu amuñu problème mu qualité musique. Problème bi ñu am plus mooy problème mu diffusion musique bi. Dañu toll benn moment boo xam ne li ñuy wane yëpp ci médias yi nga xam ne ñoom ñoo nekk médias standard yi mooy mbalax bi la ñuy wane, gën a wane ak hip hop bi, alors que da ngay gis yeneen genre artistique yu ñuy def yoo xam ne aujourd'hui ñi ngi dem ci le marché international, mooy bokkuñu, xamuñu leen, ñi leen xam bëriwul, il faut nga nekk acteur dëgg pour xam ko. Donc problème man principal bi mooy dëgg la qualité bi des na, mais c'est vrai que li ñuy wane te nekkul qualité bi international, qualité bi nekk ci norme yi dafa bëri ba nga xam ne on a l'impression que loolu rek la Sénégal di def, alors que Sénégal mi ngi def leneen loolu. Man grand Michael xam na lu may wax. Man ak am na ñu may dégg ñoo xam ne am nañu bëri na artistes yoo xam ne aujourd'hui tey ils font des festivals, dañuy wër monde bi, dañuy dem sur des scènes internationales yu mag yoo xam ne tey kenn du leen wane, seen clip bi dawul si télé yi. Pourtant artistes yooyu tey ñoo nekk foofu, ñi nga xam ne tey ñoom lañ gën a wane. Tey bu weesoo marché Sénégal bi, amuñu beneen marché feneen fi ñuy exploiter seen ay œuvre. Mais loolu manquement la boo xam ne dañ ko war a réparer, parce que dañoo war a wane ñëpp li ñuy def. Te loolu chance la bu médias yi doon def te mayeetuñ ko léegi artistes yi, parce que l'économie aussi, comme je dis, est au nerf actuellement. Aujourd'hui, on est plus dans le capitalisme artistique que dans la promotion artistique. Donc et ça mënuñu ko tere médias yi, mënuñu leen ko tere parce que c'est légitime, mais aussi de notre côté li muy yàq dafa bëri.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Moustapha Ndiaye. Laata la ñuy ànd ak Michael Souma di yëngu ci wàllu musique, waaye tamit nag animateur Sono Mondial Jazz FM, nit ñi ràññee ko bu baax a baax. Ndax yow ànd nga ci li Moustapha wax ci ne léegi ñaari mbalax daal ak rap la ñuy dégg, yeneen yi dañ leen duñ leen dégg? Responsabilité kan la, fëtu kan la ci mbir moom bu fekkee ñaar yooyu rek la ñu promouvoir, bàyyi ñeneen ñi?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu Moustapha Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko félicité di def ci wàllu musique bi tam moom tamit. Waaw, man je suis totalement d'accord ak ce que Moustapha a dit, parce que xam nga musique sénégalaise, elle est plurielle. Parce que tey suñu waxee musique sénégalaise rek, je pense que ci ñaari style la ñuy gën a basé wu. Et je pense que soo demee biir Sénégal, parce que man jot naa def, dem naa ci ay gox yu bare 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 biir Sénégal. Te soo fa demee, en général ay musiciens yu xarañ nga fay fekk. Donc amuñu accompagnement, amuñu soutien, amuñu visibilité. Donc am nañu ay, waaw, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet daal, mais kenn jàpp leen. Waaw, muy ci wàllu scène, muy ci wàllu diffusion. Et je pense que tout ça, c'est important, parce que tey le diffuseur, je pense que rôle am mooy dem def ay recherche, gëstu, seet ñi nga xam ne ñooy talent yi ñu ngi ci biir Sénégal, wane leen, fësal leen. Mais liggéey boobu nag, je pense que ñu bare defuñu ko tey. Donc c'est ça, c'est là où c'est le problème. Bon, beneen problème mooy est-ce que sénégalaise mu ngi dox bu baax? Bon, c'est vrai que àdduna day dox, te tey xam nga avec la nouvelle technologie, il y a beaucoup de musiciens. Te xam nga tey studio dafa yomb tey. Tey nekk musicien dafa yomb. Mën nga dugg studio, même soo dul way bu baax sax, mën nga dugg studio baar nga woy, defal la clip bu baax, génn nekk star. Mais faudrait-il léegi nag nga pouvoir reproduire loolu nga def studio sur scène? Parce qu'en fait amul bu kenn nax sa morom. Musique, la vérité, c'est la scène, c'est le live. Donc tey autotune boobu bare moom lañuy jëfandikoo, parce que ñu si ñu bare ñu koy jëfandikoo duñu ay woykat soo seetloo. Donc ñuy utiliser autotune en général, te nga teg leen sur scène ak orchestre tey duñu mën a dem. Je pense que ci loolu il faut mettre l'accent sur la formation. Tey soo dee yow woy daf la intéressé, mais demal nga jëlee ay cours way.
Parce que métier dañ koy jàng, comme ni métier moom dañ koy jàng.
Waaw, dañ koy jàng. La formation, il faut prendre le temps de se former. Demal nga jàngi way, ñu jàngale des techniques vocales. Comme ça ñëwee moom di nga mën a dérouler tranquillement, facilement. Donc moi je suis d'accord avec ce que Moustapha Ndiaye a dit.
Jërëjëf Michael, dinañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy Àndaat ak Moustapha léegi par rapport à nekkin ni gis nañ ne nguur gi mi ngi doon def jéego jëm ci wàllum droit d'auteur, waaye tamit copie privée ak tamit ñi nga xam te ne ñooy artistes yi, lépp loo xam te ne seen situation nu ko mën a yokk ba nga xam te ne musique dina nekk, du nekk rek benn métier bu ñuy def ni, mais ñi ci nekk ni ñu ci gis seen bopp, mu nekk benn une véritable industrie. Mbir moomu noo ko gisee ci wàllu liggéey boobu nga xam te ne jéego la yi ci nguur gi def?
Waaw, déjà rafetlu ak ministère bi dès que ñoom ñu yegg si, muy le nouveau gouvernement, l'ancien gouvernement, parce que tey fexe nañu ba loi bi, loi yu bëri tey ñu am ko comme ay acquis. Et puis ça a commencé depuis longtemps, mu nekk nag combat boo xam ne acteurs culturels dañu ko yàgg xeex, ñu am ci nag acquis bu rëy ci kii Macky Sall par rapport à beaucoup de choses. Mais tamit ñu kontaan bu baax a baax a baax sur le nouveau gouvernement, parce que bi ñu ñëwee bokk na ci première daje yi daje ak acteurs yëpp, dañ ñu rassurer ñun ñëpp nañu loi yi nga xam ne ñun ci lañ nekkoon ñun di dox, te nga xam ne ay loi majeure la sur la structuration secteur, muy copie privée, muy statut de l'artiste, muy def couverture sociale yi nekk réalité, muy carte professionnelle yi, ainsi de suite, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, muy kii de spectacle bi, kiiwu entrepreneur de spectacle bi. Yooyu yëpp daf ñu rassurer nañu ay loi majeure la yoo xam ne ñoom tamit dañ ko téye ak seen ay fula et que dinañ ci yegg ak ñun fu mucc ab jóg, te dinañ ci def lan nekk lan lan. Donc tey engagement yooyu ñoom ñuy jël tey dafay rassurer acteurs yi mel ni nga xam ne boobu ba léegi ñu nekk suñu ay naataangoo, dañu nekk di waxtaan, di ñafe pour que changement yooyu mu am, parce que loi lu ñu bëgg tamit, bu loi yi amul ay loi yu accompagner suñu ambition yooyu rek, day xaw a compliqué. Maintenant tey on est en phase avec l'État et l'État est en phase avec nous et je pense que loolu déjà c'est des avancées majeures. Li nga xam ne moo ci topp rek mooy que moom la grand bi wax sànq, mooy formation bi, ñu jéem a xam aussi loi yooyu de quoi ça parle, ñu fexe tas information ba nit ñi xam ko, ba acteurs yi aussi approprié wu de loi bi. Te loolu mooy tax mu dox. Loi bu ñu ko defee pare, bu dee ñi nga xam ne ñoo ko moom approprié wuñ ko, appliqué wuñ ko, dundee wuñ ko, dundaluñ ko, loi bi du am njëriñ pour acteurs yi. Te aujourd'hui loi yi nga xam ne comme statut de l'artiste, li mu war a changer mooy couverture sociale. Couverture sociale mooy lan? Tey ñun ñëpp gisoon nañ fi suñu ay mag artistes yoo xam ne dañu defal nañ Sénégal lu ne, mais tey dañoo feebar benn moment sonn. Yooyu yëpp.
Bañ leen di ketal, mën ko bañ leen di mujjee di ketal di pour dimbal leen.
Léegi nag couverture sociale day dindi loolu, parce que acteur travailleur bi nga xam ne dafa nekk ci benn domaine, comme journaliste, wala mu nekk comme par exemple santé, wala beneen domaine mel ni comme professeur, tey mu liggéey di fay cotisation sociale am, mu dem ba retraité mu am lu koy fay, wala bu feebaree ñu koy fay, wala bu defee accident mu am ay faj accident travail. Yooyu yëpp loi yooyu di tax ñu koy protéger en tant que travailleur. Tey statut de l'artiste day tax artistes yi dañ koy am ay congé maternité, jigéen ñi nga xam ne dañ nekk ay acteurs dañ koy am. Te loolu yëpp ñi ñu ci waxtaanal nekkul dañoo toog ñu xalaat ko, dañoo Yàlla dafa def ñu liggéeyandoo ak service état yi nekk Sénégal bi def affaire couverture sociale, muy caisse de sécurité sociale, muy IPRES, muy ministère du travail. Ñooñu tamit di ay institutions yoo xam ne vraiment dañoo taxaw taxaw ba pare comprendre complexité wu suñu secteur, ba defaral ñu tey ay texte de loi, ñu wut ay cabinet, ay consultants, acteurs yëpp, association professionnelle yëpp ñoom liggéeyandoo ensemble ci affaire bi. Je pense que aujourd'hui loi bi moom am naa yaakaar ne bu génnee dina satisfaire préoccupation acteurs yi. Li des mooy ñu tas ko, nit ñi xam de quoi il s'agit. Te loolu defe naa dañuy xaar rek le président de la République, incha Allah, mu def travaux yi ñoom ñoo si des seen ay côté et après ñu intervenir.
Li ministère de la culture, xam nañ léegi ministère culture la, jeunesse ak sport, après ak secrétaire d'État wàllum culture. Loolu ba njàngat nga ciy def? Est-ce que duñu wàññi doole culture bu fekkee ne amul ministère plein ni ñu ko daan amee bi yoon ñu boole leen jeunesse, sport, boole yëpp, ñàkk ministère plein boobu amul njeexital?
Waaw, man bu ñu ma laajoon sama avis en tant que tel, dama naan dama bëgg ministère de la culture. Mais xam nga, ministère de la culture ñu tas ko ak ñu boole ko ak jeunesse ci yëpp, pour man dama jàpp ñaari affaire laay wax sama tontu ci loolu. Mooy bi njëkk mooy pour man amul trop importance. Li ëpp importance te mu njëkk ci lépp mooy: est-ce que le président de la République prend la culture comme une préoccupation majeure de développement du pays? Est-ce que bokk na ci li muy jàpp ne moom mën na développer dëkk bi, jox Sénégal identité bu rëy? Parce que moom loolu lay incarner. Très sincèrement, on a un président aujourd'hui boo xam ne dafay incarner son sénégalité, son africain, sa africanité, daf koy incarner. Loolu culture la bokk ci culture. Loolu buñ ko mandargalee tamit ci ministère bi, ministère dina am doole te dina am doole ci acteurs yi, parce que en matière d'accompagnement, en financement, tout ce qui est entrepreneuriat, def de telle sorte que entrepreneur culturel am Développé wu comme il se doit, dañ ko am. Beneen affaire bi mooy ministère bi, que ñu tas ko, ñu bañ ko tas, que ñu boole ko ak benn ministre wala ñu ñàkk ko boole ak benn ministre, les ministères restent les mêmes. C'est-à-dire ministère de la culture am na ba tey, ministère de la jeunesse am na ba tey. Ministère bu doon dañu jël benn ministère def ci lépp, foofu lay méttee, parce que techniciens yi mooy loolu. Parce que bu ñu fàtte aussi les ministères, c'est des personnalités, mais c'est des techniciens avec lesquels ils travaillent, te loolu changé wul. Ministère de la culture tey, boo ñëwee ba tey, professionnel culture yi fa nekk, administrateur culturel yi fa nekk, ñi nga xam ne tey culture lañ jàng, doon accompagner tous les ministres, ñoo fa nekk ba tey. Boo demee jeunesse, la même chose. Boo demee ministère du sport, la même chose. Donc pour man, c'est juste que dañu jëloon trois personnes dénk leen ko, tey ñu dénk ko benn nit. Te aussi ñun mun nañ kontaan dans la mesure où fi ñu defee ministère bu c'est trois secteurs, créé waatal nañ ñu benn secrétariat d'État qui gère des industries culturelles et créatives. Et loolu aussi, ça veut dire que ça marque bokk benn importance sur la culture pour man. Man amu ci trop problème.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Li may xaar mooy dans le prochain budget du ministère, qu'est-ce qu'ils vont faire en matière de perspective d'accompagnement?
Jërëjëf. Jërëjëf.
Foofu laa laay xaar, mooy 2025. Parce que nii nii dañoo jël le marche en cours 2025 bi, lan la ñuy waaj.
Jërëjëf Moustapha.
Foofu laa gën a xaar ministère bi. Dinaa xam bu boobaa ban lecture laa ci am.
Jërëjëf Moustapha, ñu lay sant di lay gërëm. Jërëjëf, ñu ngi lay sant Moustapha Ndiaye, di président association des managers agents d'artistes. Jeexal ak Michael Souma. Michael, yan matuwaay lañu war a jël, yan stratégie lañu war a teg ba nga xamante ne Sénégal dina am une véritable industrie musicale, maanaam musique bi dina yem rek ay woy ak yooyu, mais dina industrie, surtout léegi ak xarala yu bees yi am ak yooyu, nan nañ mën a fexe ba nga xamante ne industrie musicale dëgg la ñuy am?
Waaw, je pense que comme ni ma koy waxoon sànq rek, je pense que tey il faut que ARTP yi gën a fédérer seen doole seen pour que état bi mën a bàyyi xel ci ñoom. Bon, maa ko noonu sànq, Moustapha, tey am na ay association yu bare yoo xam ne est-ce que tey jotul ñëpp booloo nekk benn, créer benn fédération boo xam ne.
Allo, daf mel ni am tuuti jafe-jafe ci téléphone bi. Allo Michael.
Voilà, day englobé loolu lépp. Donc mu gën a am doole, état bi gën a bàyyi xel. Waaye moi je pense que loolu mooy sama xalaat daal. Et puis ñu ñaax musiciens yi tam aussi ñu gën a liggéey, gën a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy créativité. Parce que mooy suñu problème tey en termes de contenu, donc de recherche. Donc Sénégal, il y a un grenier musical très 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 riche, mais je pense que on pas l'effort dem di gëstu, di xool li amoon, mën loo xam ne mun nañu proposer au public leneen lu bees. Donc nañu bàyyi seen xel ci li nga xam ne mooy gën a liggéey ci wàllu créativité, parce que soo seetlee tey, on prend toujours l'exemple de la musique nigériane, parce que musique nigériane tey, muy Niger wala ñu koy waxee sax afrobeat, soo gisee tey àdduna si yëpp ñu koy dëkk di ko fekk, c'est que ñoom dañ ci yàgg gëstu, gis na ci ay ati ati at balaa ñu koy gis. Donc moi je pense que léegi, pourquoi ne pas créer quelque mais ça va faire le tour du monde, ñëpp mën cee gis seen bopp. Waxul yegg yem rek.
Jërëjëf.
Benn gox rek day voyager.
Allo, jërëjëf, jërëjëf. Ñi koy sant di koy gërëm moom Michael Souma, di jégalu ci qualité téléphone bi. Ñi koy sant bu baax moom Michael Souma, nekk acteur musique, nekk tam producteur audiovisuel. Del tam di gërëmaat Moustapha Ndiaye, jiite association manager ak agent d'artiste ci Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis newoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ci machine bi Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye. Ci ñi ngërëm baaxana Rocha nekk ci wàllum réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñi yendoog jàmm.